Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz M TV ci seen acte du jour. Ki ñu dippee Suzanne Camara bokk ci leaderu parti boobee di APR, ginnaaw bañ ko invité ci émission bi ñu dippee Ultimatum, yëkkate woon na ay kàddu yu tegginewut daal di koy jëmale ci kii di président Bassirou Diomaye Faye, waaye tamit daal di koy jëmale ci premier ministre bii di Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko du wax dëgg, su Diomaye aussi du wax dëgg.
C'est notre président de la République.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye du wax dëgg, Ousmane Sonko du wax dëgg. Fen ak manipuler rek lañ def ba egsi au pouvoir, te loolu la ñuy continuer pour conserver le pouvoir.
Mais
Du mu ngi nii ne caisse de l'État dara newu ci. Diomaye day fen, c'est pas vrai.
C'est notre président de la République.
Waaye yow la nekk sa président.
Non, nañ ko respecter, Amath.
Yow la nekk sa président.
Président de la
Les caisses de l'État ne sont pas vides.
C'est une institution, nañ ko.
C'est pas vrai.
Nañ ko respecter, Amath.
Waaw, waxuloo dëgg.
Nañ defar kàddu yi comme ça ñu mën a avancer comme ni ñu koy def, ni ñu ko doon defee.
Mais ñoom dañuy defar Ñoom dañuy defar kàddu yi.
Non, nañ defar kàddu yi. Waaw, nañ defar kàddu yi.
Ousmane Sonko buy wax day defar kàddu.
Nañ defar kàddu yi fii ci plateau bi balaa ñoo avancer léegi.
Kii di Ahmed Suzanne Camara nag, ginnaaw ba mu yëkkatee kàddu yu tegginewut yooyee daal di koy teg ci jëmm kookee di président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre bii di Ousmane Sonko, Abdou Karim Diop mii di procureur de la République daal dinay autosaisiru, daal di sàkku ci waa sécurité urbaine bu Dakar ñooñee daal di teg loxo ki ñu dippee Ahmed Suzanne Camara. Si li ni mel nag, ci fàttaliku kookee di Ahmed Suzanne Camara du guleet la yëkkati ay kàddu yi nga xam ne képp ku ko dégg daal di dar say nopp. Kookee di Ahmed Suzanne Camara, ginnaaw ba ki ñu dippee Fulbert Sambou ak Didier Badji disparaître ci réew mi di Sénégal, moom moo taxaw ñëpp di ko dégg mu ne ñooñee dañ leen a rey.
Ni ñu disparaître, mais ñëpp xam nañ ne dañu faat seen bakkan. Oui.
Non, kenn la ñu ci gis. Non, il faut peut-être.
Wala boog dañ leen noyé.
Ah, il faut être clair de. Il faut nga wax ne, il faut nga am lu leer nga ne yow dañ ni ñu leen reyee, ñi lañ leen reyee wala ñi leen rey. Il faut être clair.
Saliou, laisse-le terminer.
Ah non, il faut Être clair aussi.
Bàyyi ko mu wax, mi ngi wax. Non, mais mi ngi wax, laisse-le.
Waaw, mais il faut ñu clarifier débat bi aussi.
Moom mii moom a gën a xam li muy wax.
Ah, gën ma la ko xam de.
Yow.
Ba ma dugal gënu ma la koo xam.
Li ngay wax.
Yow daal, tu as des informations que je n'ai pas. Yow yaa ne nga dañ leen a rey. Il faut nga wax les circonstances dans lesquelles ils ont été tués. Loolu il faut mu clair.
Kookee di Ahmed Suzanne Camara nag, ginnaaw ba mu jibalee kàddu yooyee, lu sababam procureur de la République autosaisirul daan di ko doon oo, moom mooy que ne ci régime kookee di président Macky Sall lañ nekkoon, te kookee partisan kookee di président Macky Sall la woon, donc lu ko neex la doon wax te dara du ko si doon fekk. Waaye sëgëm nag la woon wonni na kookee di Ahmed Suzanne Camara sëgëm daa fokk ne réewu Sénégal li fi nekkoon moom moo fi nekk ba tey. Li ni mel moom moo sabab mu yëkkati ay kàddu yu tegginewu daal di koy teg ci ndoddu premier ministre bii di Ousmane Sonko ak président de la République Bassirou Diomaye Faye, waaye kookee dootu ko amalati ndax la woon wonni na. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Mansour Diop di journaliste bu digne bu Sénégalais yu bëri di rafetlu liggéeyam, ginnaaw ba ki ñu dippee Pape Alé Niang jëlee journaliste bi ñu dippee Asma Khadija te mu bàyyeekoo foofa ci Sen TV ngir kookee daal di ñëw ci télévision bu muy diriger te muy RTS daal di fay liggéeyee, ki ñu dippee Mansour Diop yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmalee si li ni mel. Kii di Mansour Diop ne kii di Pape Alé Niang warut woon a recruter ki ñu dippee Asma Khadija, ndax ne kookee taxawaayam en tant que journaliste biir Sen TV moo doon di ŋàññ bëccëg guddi subaak ngoon ki ñu dippee Ousmane Sonko ba kookee di nekk ci opposition bi. Ne kookee ci coowal Adji Sarr Ousmane Sonko bi da doon taxaw di wax que ne kookee di Ousmane Sonko lépp luñ ko tuumaal ci coow loolee moom moo ko daal di def. Waaye tamit ne kookee di Asma Khadija, ginnaaw ba kii président Macky Sall jëlee woon dogal daal di reporter élection présidentielle 2024 yi ñu génn, ne kookee da doon wax que ne kookee di président Macky Sall loolee mu amal da koo teg ci dëgg, daal di koy teg ci yoon. Donc ne kookee di Asma Khadija bu yéenam antu woon, kii di président Macky Sall ba tey ci waxtu bi ñuy wax ni moom mooy nekk président de la République di amal dictature ci réew mi di Sénégal. Donc ne xeetu nit ñu mel noonee ki ñu dippee Pape Alé Niang waru leen a recruter biir RTS, te ne moom bokkoon na ci journaliste yi nga xam ne dañoo taxawoon temm daal di dogu daal di wax que ne gouvernement bu bees bi waruñoo tabb kenn DG bu RTS ku dul Pape Alé Niang, ndax kookee dafa daal di xeex pour régime bu bees bi ak dëgg daal di falu ci réew mi di Sénégal.
Kookee di Mansour Diop nag, kàddu yim yëkkati kenn waru ko cee mën a ŋàññi, waaye lu leer ba am moom mooy que ne télévision RTS télévision sénégalais yëpp la. Buñ ne télévision sénégalais yëpp nag, loolee lu muy tekki rek moom mooy que ne RTS du télévision kookee di président Bassirou Diomaye Faye, waaye tamit du télévision premier ministre bii di Ousmane Sonko. Buñ ne télévision sénégalais yëpp la, loolee lu muy tekki rek moom mooy que ne même ñi nga xam ne voté luñ kookee di président Bassirou Diomaye Faye, ci télévision boobee lañ daal di bokk. Même ñu doon ŋàññi kookee di président Ousmane Sonko, ci télévision boobee lañ daal di bokk. Donc kii di Pape Alé Niang daa war a daal di bañ a distinguer ku ànd ak kookee di président Bassirou Diomaye Faye wala ku àndul ak moom, ndax RTS kullu sénégalais da nga see war a daal di gis sa bopp. Donc journaliste yi ŋàññi kookee di Pape Alé Niang mën nañoo comprendre seen logique, waaye tamit kookee di Pape Alé Niang nomination bi mu amal, buñ ko tënkee si ne RTS RTS su sénégalais yëpp la, kon kookee di Pape Alé Niang kenn tamit du ko daal di ŋàññi. Ginnaaw li ni mel, ci dernier conseil des ministres bi daan am ci réew mi di Sénégal, te ci li ni mel kookee di président Bassirou Diomaye Faye amaloon si lu ëpp 80 nomination. Loolee nag sababoon na ñi nga xam ne dañoo bokk ci wujje politique bi ci réew mi di Sénégal daal di génn, daal di commencé wax que ne ki ñu dippee président Bassirou Diomaye Faye dafa tàmbale di amal liñ dippee népotisme ci réew mi di Sénégal, maanaam day fal ay jegeñaaleem ci réew mi di Sénégal. Ci nomination yooyee tamit am na ñu ci profité woon daal di wax que ne ministre bi ñu dippee Serigne Gueye Diop, di ministre de l'industrie et du commerce, que ne kookee dafa daal di fal ñaari doomam ci biir cabinet ak ñaari goroom tamit ci biir cabinet. Li ni mel nag sabab na kookee di Serigne Gueye Diop daal di génn, daal di amal akub démenti jëmale ko ci mbir moomee. Si li ni mel, kookee di Serigne Gueye Diop ñu tabb bees ci biir cabinet bi du kenn ku dul ki ñu dippee Ndeye Yacine Gningue, Abdoulaye Sène, Ndiol Gaye Sène, Fatou Sagna, Mamadou Fall ak ki ñu dippee Mohamed Niang. Te kookee tamit daal dinay leeral que ne ñooñee kenn du ci doomam, waaye tamit kenn du ci ay gorom, comme nu ko yenn journaliste ak chroniqueurs yi bëggoon a gëmloo sénégalais yi. Mbir moomee tamit képp ku ci amal ab ñàngat di nga gis que ne opposant au premier heure régime kookee di président Bassirou Diomaye Faye, sëgam ñooñee amuñ benn argument bu mën a déstabiliser régime bu fi nekk en place. Ñooñee léegi dañuy commencé di créer ay sos, daal di ciy lëkkaloog ay journaliste ak ay chroniqueurs yi nga xam ne ñoom ñoo leen di véhiculer seen fake news yooyee pour jéem a gëmloo sénégalais yi que ne gouvernement bu bees bi fi nekk lim daan xeex bu njëkk ba te muy népotisme ak yi ni mel, ginnaaw bañ jotee ci nguur gi ñoom ci seen wàllu bopp ñoom ñooy jëf daal di amal li ni mel. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen ni mbir incha allah.